Maa ngi ñëw di leen di jottali lim bii nga xam ne am nañ ko tey ci mbas mii ñuy wax Covid 19. Ci àllarba tey bi di 29 ci weer avril 2020, jot nañ résultat examen virologique yi. Ci 800 test yi ñu réalisé, 59 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 51 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu, di leen di topp ci suñu bërëbu liggéeykaay yi. 8 yi ñoom moom la ñuy wax cas yi ñu jëlee ci transmission communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ki leen ko wàll te moom mooy yokk mbas mi ci dëkk bi. Yooyu nag ñu ngi leen gis ci diggante Patte d'Oie, am nañ fa benn, am nañu benn Touba, am nañu juróom benn ca Thiès. Ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd hôpital ñu leen di faj, 19 bi ñu leen saytoo gisatuñu doomu jàngoro bi ci ñoom, wër nañu. Ñooñu nag ñu ngi leen di gis ci l'hôpital yi. Dalal Jàmm am na 12 yoo xam ne wër nañu. Diamniadio am na ñeent, Fann am na benn, Kolda am na benn, Saint-Louis am na benn. Ñi nga xam ne ñoo tëdd tey hôpital, seen wér-gu-yaram mi ngi am tan. Ba dalee ba mbas mi Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 882 ci ñi nga xamante ne ñu ngi yore doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 315 wër nañu, 9 génn nañ ci àdduna, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ñu dese fii ci ñi ñuy faj ci 557. Ministère de la Santé et Action sociale mi ngi dooleeti di ñaan askan wi ñu topp digle yi nga xamante ne mooy tax du ñu am feebar bii ñuy wax Covid 19 te tamit du wasaarewoo ci biir Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.